Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre nag, ñu ngi fii ci Mbacke Bawol ci inauguration bi nga xamante ni ñu ngi ko fi amal. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni moo di soxna Fat Bintou. Moom nag ñu gis ne dafa ànd ak mbooloo mu takk lool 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 lool, loo xamante ni kawe na njortu ñi mu àndal, macha Allah, ba ci ñi nga xam ne ñëpp sax mënuñoo dugg ci li nga xamante ni moo di stade bi, muy li nga xamante ni mooy mbooloo mi mu àndal. Dañu koy dékk micro bi rek mu wax ñu lan la yëkk, ndax bi mu wootee ñëpp ñëpp jug, ñëpp xam ne am na mbooloo ba ñëpp sax mënuñoo dugg ci stade bi. Fat Bintou, lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp mbooloo mi ma àndal, di am contentement aussi, di am yëg-yëg di ci ñi ma àndal, nga xam ni fu nekk nit jóge na fa ñëw topp ma ci man moo xeebu mi, man mu nga xam ne jaam bu xeebu laa. Dëgg Yàlla, ku ne xam ne ni mobilisation suba dafa xaw a doy waar, jigéen ñi dañuy dem marché, dañoo war a toog, waaye malgré ñoom ñëpp ci seen yitte ñëw accompagner ma, ànd ak man. Mais ñuy sant son excellence président Macky Sall ci jëf ju rëy ji nga xam ne jëf na ko, jëf ji nga xam ne président yi fi jaar yëpp bëggoon na ko, jeunesse département bi yëpp yàgg koo jooy, muy stade. Abdoulaye Wade jaar fi, Abdou Diouf jaar fi, Senghor jaar fi, président Macky Sall ñëw jëf jëf ju rëy ji nga xam tey ji stade bi daanaka boo ko xoolee mook stade du Abdoulaye Wade bi ci jam ñaajo ñoo nuroo, mu investi ci lu bëree bëri. Tey suñu notre candidat monsieur Amadou Ba ñëw war koo inauguré tey jii ci bis bii, ñu koy ñaanal le 25 février, Yàlla na ko Yàlla may ndam si. Mais nag di sant ki ma doole muy suñu ministre de la femme Adjaratou Fatou Gueye Diané mi nga xam ne tey boo xoolee sama affiche yi moom laa ci taf, parce que dama àndoon ak président Macky Sall di liggéey, mu ñëw fekk ma ci département bi, mu nommé ma, mayu ma jën, daf maa jàngal ni ñuy nappee. Moo tax lu mu nekk maa nga ca, te fu mu nekkul dinaa ko fa wane ba xam ne ñëpp wane nañ ko fa. Di sant ministre de la femme et de la famille, de la protection des enfants, mi ci financement yi, mi ci formation yi, mi ci nomination yi, moom mi nga xam ne département Mbacké rek ko ñor. Xam na ne région de Bawol, xam na ne région de Diourbel la dëkk, xam na ne département Mbacké la. Moo tax mënu ma koo nommé, mënu ma li ma man rek mooy fu mu nekk rek ma nekkal ko fa, fu mu nekkul ma nekkal ko fa, fësal ko, waneel ko, xam ne sama asaka yéen rek laa def.
Lan nga lebal nit ñi ba bi nga wootee ñoom ñëpp ñu ñëw, ful bi toll nii?
Nit ñi daanaka da nga lebaluma leen dara, ñoom ñoo ma bëggal seen bopp, bëgg ma, safoo ma, faale ma. Boo xoolee ñi ma àndal, daanaka ñi ma ci mag bariwul, ñi ci ëpp ñoo ma mag, mais teewul su ma jógee ñu jug, su ma leen naaj ne ñu ne ñu jug, bu dee suba la du ma leen fi bàyyi ak xale yu góor yi nga xam si muy jeunesse bi nga xam si lu ma nekk ñaw nga ca. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ah, ma ci bàyyil kenn rek ku mel ne Seynabou Dieng nga moom ñu wax leen ñoom yëg-yëg bi ñu am.
Waaw, li ma bëggoon dugg mooy jeunesse bi ni ñu jóge topp la. Ku ne xam ne nag gis nga jeunesse bi jamono ji convaincre leen yombut, mais buñ gisee ñi nga àndal ay jeunes ñoo ci ëpp, lu waral lool? Liggéey boobu noo ko defee?
Waa, xam nga daanaka jeunesse bi nga xam ne convaincre yomb leen mooy jeunesse bi nga xam ne maturuñ, mais jeunesse bi nga xam ne mature nañ tey, jàpp naa ni ak programme bi président Macky Sall teg ak programme bi nga xam ni ministre de la femme amee na ko fii ci département bi, amee ko région de Diourbel, ci moto Jakarta yi, ci frigo yi, ci tricycle yi, yaakaar naa ni ndaw ñu ku leen amal njariñ boo jógee ñu topp la. Te jàpp naa ni am président Macky Sall amel na leen njariñ, suñu ministre de la femme amal na leen njariñ. Man mi dëkk ak ñoom tamit, bu dee juróom ma bokkoo ak ñoom, bu dee ñaar ma bokkoo ak ñoom, waaye maa ngi leen di sant, di leen gërëm daal, te xam ne seen taxawaay wax dëgg Yàlla yokk na ma motivation, dana ma yokk jom. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni lu ma leen lebaloon rek fay nañ ma ko.
Kon lan lañ mën a xaar ci yow, dig loo leen di dig?
Li ma leen di dekk mooy nañu bu leen kenn fëkk, bu leen kenn yóbbu ci échéance yi ñu jëm muy le 25 février. Bu ñu bëggee gën a eggale suñu liggéey mu gën a jëm ci kaw, nañ fexe ba le 25 février ñu nommé suñu président muy le candidat bi muy Amadou Ba bi nga xam ne si ne plan Sénégal émergence, gis nañ yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Macha Allah, merci beaucoup.
Te Yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal sama sëriñ, sama borom kër, Yàlla may ko wér ak kattan, di ñaanal kulu kuñ àndal ci sama gannaaw, ndaxte Bintu fi mu nu jëlee ak fi mu ñu indi yaakaar naa soree na, ndax daanaka 14 at boo ko àndeek nit am na bët bu mu lay xool, mënoon ngaa wàññeeku, waaye Bintu bët bu rafet la ñu xool. Bintu gunge nañ ci lépp, Bintu defal nañu ay financement, Bintu defal nañu forum, Bintu defal nañ sarengal lu mu yaakaar ne bu si jigéen yëngoo rek dina ci am dara, Bintu jàppale nañu ci.
Bintu fekkoon na ñuy taxan di jaay, fekkoon nañu ñuy waas jën ci marché yi, fekkoon nañu ñuy xolli gerte, waaye loolu lépp génn nañ ci. Macha Allah, boo ñëwee Asalem 2 takku liggéey di nga xam ne ñii jigéen Bintu Diop jàpp na leen, ndaxte fu bari fam ñu jëlee woon ak fi mu ñu indi tey, ku dikk suñu quartier, dikk suñu koñ, di nga xam ne Bintu jàppale nañu. Te kuy jàpp nag jàppus gor di nga ko jàpp, ndaxte Bintu gor la, jullit la, àndut ak ñun ba ca kaw mënoon naxee mbaay. Bintu àndut ak ñoom di diriku, danoo yóbbu géej, wax na jox nu mbaal, war nañu ñuy nappe. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan jeunesse bi yëpp.
Aja, ñu ngi lay nuyu, Baye Serigne.
Waaw, man la Afe Mbuub, di jàppale sun tante ji, sunu yaay ji Bintu, di wax ne ñun ñoo bokk koñ, mais lépp luñ def rek moom mi ngi ci biir quoi, lépp luñ def moo ngi ci biir. Di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne nag ñu ngi ànd ak moom ba affaire yëpp jeex. Pare nañ pour fal ko te day doon président incha Allah rabbi. Di ko ñaanal jàmm incha Allah rabbi. Di leen wax ni waaw, ñun lépp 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 luñ bëgg rek ñu ci ànd ak ñun. Waaw, muy lu neex muy naqari. Démb ba léegi gisoo këram la ndekkee ay ginaar yu baax, ñu xëy soo mu defal ñu misi yu baax, ñëw àndaat ak moom fii. Démb la ñëw si stade bi, waaw, mu defal ay reer yu bari, reer yu baax, ñu ànd ak moom ginaar yu bari, ànd ak moom ñëw ba stade gunge ko, te fas yéene nañ ko gunge ba jusqu'à la fin incha Allah rabbi. Bismillah, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, Mass boobu la di leen nuyu yéen nekk di kontaan lii bu baax na, ndax nit moom li nga am, li nga ji rek la lay fay quoi. En fait nit ku baax la, moo tax lii ñëpp mu am ko ci ñun. Comprendre bu doon keneen na boo ko feneen du am ci li ñu tund. Ñu ngi koy ñaanal nag lépp lu mu bëgg mu am ko.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.